Neex. Kon donc ñu ngi lay ñaanal nga dem ci jàmm, incha Allah, te xam nañ ne incha Allah jàmm ak tawfiix tansiir kese la ñuy ngay am, incha Allah. Ñu jàll ci beneen point boo xam ne defe naa ne sénégalais yëpp ñu ngi koy miturlu, ku nekk ak fa nga far, waaye aussi ak ku nekk ak sa préféré. Dañoo gis kii di influenceur boobu di Biggi, mu nekk di def benn live TikTok chaque jour ak benn influenceur bu muy invité. Bi mu invité kii xam ne nag mooy Fanta Mbuub, invité Zal Mbaye, mais dañoo gis mu mel ni Mame Ndiaye dafay très arrêt wax bu guy gi mu pardon, du moins Biggi muy tudd turam ci li xam ne mooy ay plateforme am na ko bàyyi. Biggi nag daal dinay génn xamal ne Mame Ndiaye sëram la, système la. Sekkoon nañ liggéey, même nii nii problème bi sax bu ko Mame Ndiaye woowaatee tey day ñëw liggéeyal ko. Naka nga gisee coow loolu?
Waaw, xam nga tey ma wax la benn affaire. Biggi, ñun ñii ñëpp nekk ci internet bi. Kenn ku nekk sa asakay moroom nga.
Ku nekk sa asakay
Sa asakay moroom nga. Man mii damay wax ci Biggi te est-ce que xam nga Biggi sama xarit la.
Nit ku baax.
Biggi tamit bu ko neexee mu wax ci man. Man damay wax ci Maam Ndiaye. Léeg-léeg ma gis nit wax ko dara mu sànni ma xeer. Xam nga suba nit wax ci Pendo. Pendo tamit sànni ko xeer. Loolu milieu bi ñu bokk la. Parce que ñi bokk teenay laxasoo goj. Du dëgg? Mais quant à Biggi invité ay nit bi c'est que Maam Ndiaye, chaque jour ma wax ko ne na moytu, na am lu mu moytu.
Muy lan?
Xam nga mooy lan? Nga yaakaar ni sa crédibilité mooy doxal ñeneen ñi ba nga jàpp ni keneen amul li nga am ci crédibilité rek, yaa ngi wàcc.
C'est-à-dire?
Xam nga tey ñun ñaar lañ teg nii ñuy def émission. Ba ma ko toppkaa yi ñuy def nii, vraiment defe naa man buñ ko fi jëkkul def, kenn njëkkuñu ko fee def. Man ak Ndeye Gueye ak Aline, du noonu. May jàpp ni yow man dafa am lu ma la ëppalee ba am lu ma lay xeebe. Bu ma ko defee damay daanu.
D'accord.
Parce que tey fi nga jógee ba mën a taxaw sama kanam, kon liggéey nga. Parce que am na ñoo xam ni boo ma dul woon dégg, yaakaar naa ni maas du la recruter teg la sama kanam. Kon ku tegu sama kanam rek naa la nawloo. Léegi maam bu fekkee moo yëkkati ci gémmiñam ni Biggi nag génnee gémmiñam ci moom. Yaa ngi dégg, su bëggee Biggi génn bis bi Biggi di génnee gémmiñam ci Maam Njaay, loolu ñun ñaanuñu ko Yàlla, mooy mu dem ba kenn dootu ko tudd. Te bu ko kenn tuddatul ci internet du baax ci moom.
Moom Mame Ndiaye.
Waaw, ba pare bi muy doog a commencé di liggéey crédibilité, nit ñi sax dañ daan dem ba naan jëkkër ji sax day nelaw muy live di ko wane. Bu yeewoo mi ngi live, buy nelaw mi ngi live, buy ndékki mi ngi live, lekk sax daka daan live di ko wane. Ba Yàlla may ko li mu doon ñaan, Yàlla may ko ko. Kooku nag bu toogaatee ba bëgg fi nga xam ni dafa bëggoon turam ba ñëpp di ko woo pour mu mën a doxal ay mbiram, segam moo wëlbatiku naan bu leen ma tudd ak bu leen ma wutee.
Mais est-ce que jàppoon ne Mame Ndiaye ak li fi xew yëpp digganteem ak Maman Vulgaire, keneen ak keneen, coow lu fi am, mu jàpp ne dafa war a dellu ginnaaw, concentré wu ci liggéey, moo tax muy daw plateforme yi?
Déedéet, Mame Ndiaye wax naa ko fii ne ko su bañee coow am day bañ a tontu, mais saa bu tontoo bëgg na coow am. Parce que bu tontuwul woon, bu intervenirul woon ci li ci waxtaanu Biggi ak ñële, doo ma ko indil fii ci kaay. Kon man bu doon maay moom, chaque jour ma wax ni bu ma dendoon ak moom dama koy wax lu mu bañ ñu tudd ko ci na def tekk.
Maanaam mu noppi.
Bu noppi woon, est-ce que di nga ko indi fii? Du doon kaa. Mais le fait que diw bàyyil sama nangam, Biggi ne bu ma woowoon ma ñëw, mooy indi polémique bi. Non, lu parce que moom na xam ne am na ñoo xam ne dañoo taxaw taxawaayu lépp lu mu wax, ñu def ko débat. Te gis nga am na ñoo xam ne lépp am na fi ñoo xam ne Maam Ndiaye lu mu wax ñu def ko débat day baax ci Maam Ndiaye. Mais am na ñoo xam ne Maam Ndiaye lu mu wax ñu def ko débat du baax ci Maam Ndiaye. Moo tax Maam Ndiaye il faut mu xool ñaari groupe yooyu, kan moo ci gën a yore communication, mu moytu leen. Parce que ki yore sa communication bi lay jëriñ, kooku moytul mu mere la. Ki yore sa communication bi nga xam ne dalay lor, moytul mu xamal la. Moo tax ma ni actuellement nii Li mu war a jël yëpp, xam nga lan la war a doon moom Maam Ndiaye? Mu jël miig.
Mu jël.
Miig la war a jël, miig. Bii.
Noppi.
Non, xam nga tey saa bu waxee dafay def erreur. Gisoo moom erreur yu bëri daf ko def.
Muy communication.
Xam nga tey kii am na benn erreur bu mu defoon. La fait que kii li ma ko defal moom defaluma ko diw, defal naa ko lii, maa ko lebal lii, maa ko lebal lii ci maman vulgaire. Kooku jooy, mu indil ko problème, du dëgg. Kooku ñëw delloo si xaalis bi, mu ne xaalis bi bugguma ko, waaw xaalis bi man dama koy séddale jàkka yi ak néew di doole yi. Boobu tamit dafa defaat erreur. Xam nga lu tax? Fi nga jëlee xaalis bi, yaa ngi ko yaa bi nga koy defal kooku, yaa ngi ko defal, mi ngi ko defaloon Yàlla dong tax ak yonent bi. Boo ko fa nanguwaatee di ko delloo jumaa ji, mi ngi mel ne nga nangu ko ci Yàlla di ko delloo fa Yàlla. Xam nga kon communication boobu juum na fa. Yaa ngi dégg? Bërki démb tamit am na beneen communication bu ma déggaat boo xam ni tey bi mu nee xaw ma ci wàllum tapotage yii nii. Xam nga mu defaat erreur bii tamit ci bigi, man dama ko jàppaat beneen erreur rek. Man daal xam nga lan laa koy wax. Actuellement nii ñaari groupe yi ma ko wax nii, na xool mu moytu leen.
Muy ban ak ban?
Groupe bi nga xam ni bu ñu waxee mu jëriñ Maam Ndiaye, na moytu groupe boobu mer. Groupe bi nga xam ni suñu waxee yàqal ko moom Maam Ndiaye, na moytu groupe boobu xamal ko. Taxawaay boobu la taxaw nii ci dëkk bi.
Mais yow, est-ce que xaar nga réponse bi xam ne moom la Biggi daal di joxe? Gis nañ Biggi dafa génn ak calme ak douceur, wane ne man yéen ñëpp samay sœur ngeen, ñun ñoo bokk ndey ak baay, di xamalaat ne que sax tey bu ko Maam Ndiaye soxlawaatoon ci Fatou, tey dem wuyu ji ko, parce que Fatou rakkam la, léppam la, war a mën na ko jur.
Ok, xam nga maam Biggi benn affaire rek la war a def nii. Mooy mu créer chaîne. Yaa ngi dégg? Xaw a bu doon man maay moom, dama koy wax mu xaw a tafu ci YouTube bi tuuti, mu arrêté TikTok bi, xam nga lu ma la wax, ak Instagram bi. Bu defee ci compte YouTube am, dagg di def ci compte TikTok, parce que gis naa ni TikTok bi mu ñëw quoi, moom am na tamit ñu xam ni dañoo diaboliser Biggi, xam nga, di ko jéem a jiiñ borom ñaari tur, yàq li muy def, indil ko wax ju bëri, dëkkal ko fu mu dëkkul, mu takk jabar ñu nekkaat ci di coow, xam nga, nangam nangam. Kon Biggi aussi bu doon man maay moom, yaa ngi dégg, am na loo xam ne nii tamit dama koy moytu. Mais Biggi moom dama lay wax benn affaire, nit la ko xam ni boo coowee du coow, te bu la jàppee jàpp na la.
Ndeysaan.
Parce que gis nga ni mu bi mu jàppee Mia gise bi Mia nekkee ci coow, moom dafa yanu coow li. Du dëgg. Kon gisaguñ ko daal mu def loo xam ni nit war na ko koo mën a xase. Xam nga mooy lan? Parce que nit bul ko xas ci melokaan. Nit boo koy xas da nga koy xas ci jikko. Te li ma xam ci jikkoom mooy ñi ma ko gisal démb ak bërki démb, ñoom laa ko gisal tey. Kon wax dëgg Yàlla, tontu bi mu tontu nii, man xam naa ni loolu rek lay def. Loolu lay def. Moom wax dëgg Yàlla noonu la mel. Même showbiz nii sax bu ñu gisantee nii, xam nga day foo day ree. Keroog bi ma demee ci affaire Mia gisa bi, gis naa ko may yéeg ci plateau, moom mu woo Mia naan ko bandi baa ngi nii. Ba ma naan ko non, ndax man maay sa bandeeg yooyu. Comprendre li mu la wax? Mais Biggi foo showbiz dañoo war a xam ni comme équipe navétane la mel quoi. Mun nañoo bokk championnat bi, mais buñ guerre. Loolu la quoi. Mais le fait que Mame Ndiaye ni bu ko Biggi tudd, bu ko Biggi tuddatul, musiba dal ko de. Parce que boo demee showbiz, buñ tuddatul sa tur rek yow baaxut.
D'accord.
Tuddatuñ sa tur, déglootuñ la.
Te gars yi Gars yi sax ñu ngi koy commentaire.
kenn ñaanu ko Yàlla. Du dëgg.
Da nga dem fay lande, yenn commentaire yi nanga da nga beew, yenn yi nanga da nga.
Non.
Mais man li may jàpp mooy, Jimbori, nga baal ma tuuti rek, mooy Mame Ndiaye dafa manqué tey li xam ne mooy communication, dafa manqué des gens qui le disent la vérité.
Waaw.
Donte nag gaynde la, jàmbaarkat la, parce que yàgg naa koo wax, nee naa Mame Ndiaye tey tiktokers yu bari bu ñu demee di taal seen live di jaay di wane seen produit, bokk na ci ñi ko fësal. Mais dafa am loo xam ne peut-être da ko manqué, muy entourage bi xam ne dañ koy jàngal comment communiquer. Peut-être moom dafa am xadar, xadar gi mooy buy wax xadar lay demee. Ba après lay toog xalaat ne ah, peut-être li ma wax ne kii kat waruma ko woon a wax.
Ah, xam nga Maam Ndiaye, ma wax la benn affaire. Maam Ndiaye, est-ce que xam nga lu mu liggéeyoon ci communication, dafa am ñu jóge ca àll ba ñëw lekk ko ba mu jeex tàkk. Xam nga loolu est-ce que? Parce que Maam Ndiaye demoon na ba kuy musique Boo ko invité wul da ngay yaakaar nit ñi duñ ñëw. Dem na ba kuy tëgg soirée moom nga koy tudde. Dem na ba nit tudde ko soirée mu dagg bii ñu yóbbu ko ba Europe te mosuñu ko fee defal nit. Est-ce que xam nga Maam Ndiaye influence am àggoon na ci nangu woon na showbiz bi si loxoom ba pare. Léegi nangu wàllum ñiy jënd ak ñënd ak njaay mu teg ko ci loxoom, nangu ko tamit teg ci. Marketing mu nangu ko teg ko ci loxoom parce que bu ne woon montre rek ñëppay xëy ni montre bi. Léegi yooyu yëpp amoon na. Xam nga lan moo ko dese woon te manqué ay boroom xel moo ko xañ, mooy état bi jox ko bopp ak yenn kilifa yi jox ko bopp, loolu rek a ko dese woon. Léegi nag bi mu nekkee ci dynamique bu bi ma lay wax nii ba nga xam ne lépp genn wàllu dëkk bi yëpp mi ngi ci loxoom. Dafa am ay nit yu jóge ci àll ba wàlli si ko moom. Ñooñu ko wàlli si te joxuñu ko benn conseil moo ko rey. Mais fi mu toll nii xanaa loo Maam Ndiaye ba léegi fi mu toll nii mu jël nit ku koy liggéeyal, mu fay nit ku koy xelal moo ko gën a jaadu nii. Way man laa wax, man mii di wax ak yow, xam nga ma nii. Dama am ay conseil. Su ma waxtaanee ak yow mii ba dem, ñooñu tamit dañuy ñëw di wax ni bii baax na, bii baaxul, bàyyil bii, defal bii.
D'accord.
Am naa manager boo xam ni su affaire yi dëgëre moom laay woo ne ko waxtaan bi lii la, mu ne ma non non, point bii la ñuy dem, point bii mooy suñu continuité, lii du suñu continuité, attaqué kii lii, attaque bi dafa am façon attaque bu may def ak façon attaque boo xam ne du ma ko def. Parce que attaque boo xam ne bu ma la ko attaqué mu concerné sa njaboot, du ma attaqué boobu man. Comprendre ngi ni ma la wax, mun naa la song showbizement. Mais dama ne Maam Ndiaye dafa am ñu ko yàqal, yàqalul boppam de. Parce que tey ma wax la dara, ñi nekk ci milieu showbiz bi yépp, ci jigéen ñi, li Maam Ndiaye financé ci nit ñi financé wuñ ko.
Dëgg la de.
Kon ñooñu bu ñu leen mënee coow moom mi dugal xaalisam nag. Kon ah bu dafa des réglage bu ndaw rek mu tegu ci axe. Ba pare maam dafa toll foo xam ne waratul wax te waxu ko nit. Dafa war a wax nit ne ko ah man kat maa ngi bëgg génn wax. Xoola même Maam Ndiaye tolloon na foo xam ne bu waree live am na ñu war a saytu ne ko suba live bi ci lii nga koy def, ci lii ngay wax, ci lii ngay demee. Ba pare Maam Ndiaye Yàlla da ko may mu mën showbiz. Mën na showbiz. Ñun ñii dañ daan showbiz ak moom, dañ daan génn wax dara mu génn delloo ñu ko naan nangam nangam crème de visage bi xàmmee nga ko, moom laa la daan jaay, moom nga daan diwoo. Sa plateau bi ma la ko aayee ba léegi si nga ñaaw, man mii daf ma ko daan def ak yooyu. Man ma delloo ko ko. Du la wax lu la metti quoi. Du wax luy def effet lu xam ne sa njaboot daf leen di metti. Da ngay gis sa famille sax dañ koy jël di la reeg yooyu. Du la wax lu lay dépassé daal. Kon loolu bu mu ko yàq, na wut ay nit yu nite ñu wër ko. Ba pare maam day jaawale ñaari façon xarit. Daf koy jaawale.
Yenn ñaar la.
Moom day jaawale xaritam ak xaritu showbiz. Man ah barke dem man am na sama benn xarit mu naan ma noo wax yi bu ma sañoon nga def ko nii, ma ne ko diw, mu ne waa, ma ne ko du gis nga ma nii, mu ne waa, ma ne ko man maay sa xarit, mais Jimbori bii génn ci internet bi du sa xarit. Jàppal ci man quoi, fee nag yow génn ci. Du dëgg, wax dëgg Yàlla. Léeg-léeg sax mu ne diw wax na la nangam, naa ko wax nangam, ma ne ko déedéet. Bu ko wax dara. Parce que man tamit loolu ñoo ko seq. Suñu liggéey la.
Liggéey bi la.
Comprendre nga, liggéey bi la. Léegi nag maam dafa am ñu xam ne dañoo ñëwoon di ko waxal lu mu waxut, di ko defal li mu defut. Loolu tamit xaw na yàq foofu daal. Du dëgg. Ba pare ñu bëri bi ñu gisee ni Maam Ndiaye mun nga ñëw si moom am benn crédibilité bi, dañ doon ñëw di dox ci crédibilité Maam Ndiaye ba am li ñu am dem seen yoon.
Ay nit yoo
Ba pare léeg-léeg day xuloo kum war a xulool. Xoola Maam Ndiaye xuloo na ba xuloo koo xam ne dafa waroon a ñëw ne ana Maam Ndiaye, ñu ne ko maam day nelaw, xaaral mu yeewu nga gis ko, ñu ne ko maam kat diwam lay seet, mu ne na yegg si kooku wax ko soxlaam mu jox ko. Maam dem na bay xuloo kum warta xulool. Way ba pare dafa am lu mu dencoon ci këram, maye ci lu bëri. Xam nga mooy lan? Mooy ñu bëri wax dëgg Yàlla ci coow ak moom ci lañ amee dara.
D'accord.
Yooyu yëpp xam nga lu ko xañ nii. Ña manqué ay borom xel yu mu waxtaan. Parce que la fait que benn bis mu ne étage diw bi sama parent diw moo ko njëkk a gis ne ma lii waroon nga kaa am, du noonu. Parce que bi mu ne étage diw bi xaw ma defe naa Sama pap moo ko njëkk a gis, xaw ma ne ma war ngaa am lii nangam nangam. Kooku waxeewu ko ko woon noonu. Dafa am neneen nu mu ko ko waxee. Kon bu ko indee ci soo bi wax ko jaxaran rek, commencé na nettali loo xam ni waru ko woon wax. Léegi loolu su amoon ay boroom xel yu ko jege. Yaa ngi dégg? Ne ah, man kat suba dama bëgg a laay tontu diw. Ñu ne ko non non, kooku du sa, kooku du combat. Léegi nag moom dafa waroon di bëre combat yoo xam ne ku ko dégg ni combat la. Mais combat yi mu bëree yëpp, xoola, dafay dem de war a bëreeg li naka seefu ikiri ba de. Di bëreeg suq ya. Loolu la quoi. Wax dëgg Yàlla, ñoom ñëpp samay jigéen lañ. Mais xam nga, wax dëgg Yàlla, moom dafa am lu ko Yàlla may loo xam ni ah ba tey mun na baax nii ba tey. Genn wàllu dëkk bi am na ñoo xam ne mere nañ ko. Mais am na loo xam ne bu ko defaatee, xëy na mun na dellu si fi mu nekkoon. Mais nii nii ba léegi gisoo saa bu defee sorti, nit ñi jël ko def ko débat. Na moytu daal ñaari groupe yi ma la wax nii.
Muy waxaata.
Waaw, ñaari groupe yi daal mooy ñi ko sopp. Yaa ngi ñi ko sopp. Ñu xam ni saa bu ñu waxee defaral ko. Ak ñu xam ni saa bu ñu waxee yàqal ko.
Yàqal ko.
Comprendre nga? Ñi nga xam ni saa bu ñu waxee defaral la, mu yokku la dara, fexeel ba buñ la mere. Du dëgg? Ñuy wax pour yàqal la, fexeel ba buñ la xamal. Te am na sortie yoo xam ne boo ko defee ndax xamal nañ la. Dañuy génn wax. Du noonu?
Même si Affaire de sorte bi nga wax ni ko papam waxee, yaa ngi koy wax peut-être Mame Ndiaye accent bi mu war a waxee, maanaam ton bi li mu war a fi mu war a waxee.
Loolu la. Communication bi moo baaxul. Xam nga fan yële am na koo xam ne Yàlla dafa def mu génn àdduna. Xam nga Maam Ndiaye moom ku ko xam xam ni xol bu rafet la yor. Du lor kenn. Lii soo biir la rek. C'est que mu génn ne bu dul woon màggal Tuubaa gi li ñu waroon coow. Kooku après màggal kooku Yàlla def mu génn àdduna. Mu ne bu dul woon dese bi de man la boobu ba léegi ñu ngi fi di ma lëmb lëmbee. Du dëgg? Gisoo communication ba baaxul. C'est que wax dafa jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne ki ma wax du moom moo ma war a wax. Mu dellu jooyaat, mu ne daf ma wax te wax jotut. Mu dellu jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne ni ma waxee du noonu. C'est que wax boo gis wax la. Mais ak niñ koy waxee. Loolu la quoi. Mais bu ko ay boroom xel jege woon daal, moo gën.
Ak fi nga ko war a waxee.
Mais ñi ko jege vraiment, ñenn ñi seen tur sax ñu xam ni li leen identifier ay turu dof la. Yaa ngi dégg? Ak ñu xam ne daanaka buñ ko jegee dañuy xeeñ. Xam nga ñooñu ñëpp, xam nga da ngay waaru quoi. Waaw, dëgg Yàlla. Waaw.
Ay ca
ñu xeeñ ñeeg ñooñu daal, dëgg Yàlla.
Jumboor, ñan ñoo xeeñ foofu?
Xaw ma de, am na ñuy xeeñ daal ci dëkk bi.
Ñan la?
De xaw ma loolu, xaw ma ci dara.
Ayca, Ah, kon
Waaw. donc tudd tur moom, xam nga booy jël da ngay jël borom xalaat. Mais ay ñu xam ne nii dañuy tudd ay fuu, ay ñu kenn xamul, yooyu jarul jël ko.
Ah, yaa ngi tooñ.
Waaye yow
E fu waayam la de.
Waaye yow may ma amul Amul xalaat.
Ñoom ñaar ñooy ànd ci lépp.
Wax dëgg Yàlla.
Est-ce que fu mënal na Maam Ndiaye dara?
Non, bañ a mën. Maam Ndiaye doo bàyyi ba mu live ngay nangu portable bi, du nit kooku. Bu naree dafa am noo koy naxee nangu affaire yi. Mais gis naa benn bis muy live, muy këpp affaire bi, kooku dem dugg beneen live. Du noonu. Gis nga nit, pour nga mun ko conseil, da nga koy jàng mokkal ko. Comprendre nga li mu la Waaye doo xaar ba mu tàkk.
Te moom sax moo fu.
Moom bu tàkkee saye.
Bu naanee café gi.
Moom bu tàkkee jeex na de, bul sonn, da ngay bala moo tàkk ngay lijjanti affaire am.
Sama yaay jooju jàmbaar la maam, ñu ngi koy ziar ak Biggi, di leen wax ne yéen ñaar ñëpp ay fierté sénégalais ngeen, parce que kii di Biggi moom, wax dëgg neex Yàlla, mi ngi def liggéey bu am solo ci plateforme bi.
Loolu la quoi.
Mi ngi jël ay xale yoo xam ne donte amuñu xëy, nekk ay petits influenceurs yi ndaw, mi ngi leen di teg loxo, di leen soutenir, di leen jàppale. Waaye li ma gën a neex mooy indi gi mu leen indi ci wetam, soutenir ko ci.
Léegi maay garaam, du ma jox dara.
Mais Biggi, kaay jox baay, kaay jox Jumbo ah.
Bàyyi ko rek.
Dalaa war a jox parce que mi ngi jël Cheikh jël ñeneen ak ñeneen, jël ñeneen ak ñeneen.
Waaw, bandi la. Bandi la.
Ah, kon Biggi bandi la.
Bandi la de.
Kon bàyyi Ah.
waaw. Xamu leen ko, bandi la de.
Ayca, ah, moom c'est mon frère, moom dama koy suivre bu baax, du ma tardé daraam. Maa ngi koy jaajëfal bu baax a baax, di ko wax nekkal ci li nga war a nekk rek. Yow koo gis ne tey war nga koo mën a teg loxo, def te Yàlla rek tax, parce que fayub nit moom amul solo, waaye fayub Yàlla daa gën. Ayca, dañuy jàll suñ.